Ndax bëgg naa balaa ñuy ñëw ci vif sujet bi, charte yi nga xamante ne wax nañ ko. La dernière fois énuméré nga ko. Lan moo waral la nouvelle génération wala mag ñenn ñi duñ ko doxalinee? Loolu lan la? Ñàkk xam seen diine wala doxal ci lu leen neex?
Bu ci nekk ci ñaar yi nga laaj mën naa nekk. Ginnaaw bu ñu nuyoo Sénégal yépp, bari na lu ñu sonal léegi mooy aada. Te benn góor gu baax da doon wax naan aada ñàdd na diine. Xaw ma ndax xale yi léegi dégg nañu ñàdd wala mooy li ñuy def xaru tabaski.
Ñàdd mooy, ah waaw.
Bu ñuy waaj a lewatal xar ni ñu koy def. Nee na aada nag dem na ba ñàdd diine. Man xam naa bu ñëwoon période bi du ma wax ñàdd, waaye day wax ren dina ko benn yoon Parce que daanaka léegi aada la ñu gën a favoriser que diine, te diine nag moom la fi nekkoon du mës a changé.
Waaw, yàgg na.
Nga baatu kilifteef, kenn rek moo amul kilifa te mooy Yàlla.
Dëgg la.
Ku dul Yàlla am nga kilifa. Léegi nag kilifteef léegi bu jugee ci Yàlla, léegi-léegi nit ki kilifteefam dana nekk ci ay waajuram. Léegi-léegi bu jugee ci ay waajuram dem ci jëkkëram. Te benn góoru Yàlla dafa wax ne am kilifa di li am solo. Soo ko amee am nga solo. Soo ko amul amoo solo. Ku amul wéeruwaay da ngay yomb ba max. Ça veut dire que jamono boo demee ba ne yow man maay sama kilifa bopp rek, yaa ngi ci erreur. Problème bi yépp loolu longo la. Saa yoo demee ba xeeb ki la Yàlla booleeg ne nekkatul sa kilifa, yow yaa yore sa autorité bopp, yaay sa kilifa bopp, yaa ngi ci erreur.
Dëgg la.
Parce que bi nga jógee ci Yàlla, Yàlla dafa am fu mu lay jaarale. Fi mu lay jaarale mooy ci say waajur. Wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaanan la Alquran wax. Yàlla jaarale say waajur, période bi nga xam ne say waajur ñoo lay encadré, di la yar, jamono boobu say waajur ñooy sa kilifa. Boo dee jigéen. Keroog bi ñu demee ba nga dégg alxayri, ñu muur la, teg la ci yeneen loxo, keroog la sa kilifteef toxoo say waajur ñëw ci kan?
Sa borom kër.
Sa jëkkër.
Dëgg la.
Léegi nag sa jëkkër moo yor sa waaw ak sa déet.
Waaye Yàlla na ko mat.
Waaw kay, fan fa laa jëm si. Fa laa jëm ci. Mat gi mooy dafa am moom ay règlement yu ñu ko tegal, ay charte yu ñu ko tegal moom jëkkër. Xam nga jëkkër du góor rek ak i noppam. Góor ak i noppam rek yomb na. Kër gi maa fii dogal, kër gi maa fii nangam. Déet, dafa am ay charte yoo xam ne loi dafa la ko teg ne la yow mi nga xam ne yaay jëkkër da nga ko war a matal. Fii yaa ngi koy matal rek, baatu kilifteef mi ngi ci yow. Mais fii li nga xam ne moom la ñu la teg matalu la ko, baatu kilifteef ga manqué na.
Muy yan?
Waaw kay, looloo jar a laaj. Bi ci jëkk mooy soxna ci jamono bi ñu la ko mayee, résumé woon nañ ko ci nga mën koo yor ci wàllu dëkkuwaay, mën koo yor ci wàllu lekk, mën koo yor ci wàllu sañse, mën koo yor ci dëkkal dëkkoo yooyu ñuy wax. Ginnaaw yooyu dafa am 27 règlement yoo xam ne ni tegal nañ la ko. Xam naa loolu du xaj fi yëpp. Mais lañ ca mën a résumé, ñu résumé ko ci, ñu teg ko ci taabal ji ku nekk dégg. Bi ci njëkk.
Mooy ban?
Yow mi nga xam ne yaay jëkkër, kelu xale bi biñ la koy muur di la ko jox, ban heure dañ la ko jox?
Guddi.
Guddi. Kiñ la jox guddi, fay lamp yi yëpp jox la ko, war ngaa xam ne matul. War ngaa xam ne matul. Kon premier manquement ci jigéen mi ngi noonu. Nga war a xam ne yow ki ñu la jox matul.
Matul si ban sens?
Waaw kay, loo jar a laaj. Matul ci ban sens? Matul ci xel.
La mooy matul si xel?
Jaaxal na ma.
Ah.
Ndax lu mu sentir moom jigéen, jàpp na ne loolooy lu baax.
Kooku amul xel. Kooku daa bëgg lu baax, bëggal ko boppam.
Waaw, taw léeg-léeg nga sentir loo xam ne ni sa arrangement la, mais du arrangement ñëpp.
Loolu ñëpp la nag.
Opportuniste la.
Ah.
Loolu ñëpp la nag.
Ah déet, parce que da ngay dégg olof di léegule naan jigéen ni
Nit.
Ah, jarul tudd, yaa ma gën a am na maa ngam bi wàcce noonu la xel bi wàcce.
Jabar jabar ëpp na xel borom jëkkëram.
Ça veut dire que
Am na.
Loolu laa d'accord.
Jabar ëpp na xel jëkkëram.
Dëgg la.
Ko def de, waxoon naa la ko.
Ci ban côté?
Côté yëpp.
Déedéet.
Boo jël.
Nee ko moo la gën a mat rek.
Waaw.
Moom mi ëmb sax góor teg ci. Moom mi yor moteur bi ëmb nit. Moo la gën a mat moom.
Ci naka?
Ndax xam nga tax man la ci naka?
Si côté yëpp.
Suñu bëggee tënk fa ñu tënkoon waxtaanu démb, dañuy faussé débat tey. Ndax li ko waral mooy dañ ñu góor jigéen ci faaru jigéen góor la jógee. Mais taxu koo manqué, mat sëkk la def.
Dëgg la.
Loolu laa gëm.
Sànniwul dërëmam, dox nañu bañ naan parité. May ma rek ma ñëw, fu jigéen nekkee docteur, góor nekkee na ko.
Yow damay laaj.
Fu góor nekkee soldat, jigéen nekk ko fa, lu manqué?
Yow lañu laaj wala man lañu laaj?
Ah déet, foofu question boobu mu faa dugg te xamoon nga doo rëcc benn te boo rëccee benn doo ma rëcc man.
Waa mais lan moo tax Yàlla jël kilifteef jox ko góor?
Ah, na leer rek de. Responsabilité.
Responsabilité.
Donc
Donc
Waaw, loolu la toppee.
affaire ëpp xel de kese.
Kese loo ci indi indi ko. Imaam du baax tey de.
ba akay baax nag, ndax man lu may wax am naa fu ma koy teg.
Baax na, kon ñu dem. Boo ko teg ñu teg fu ko raw.
Waaw, acca kon ñu déglu ko mu teg ko.
Bi ñu la koy jox, ñu jox la ko guddi ngir ñàkk a matam. Ma dëggaat ci sama tànk ba tey, ndax bu matoon bëccëg dara kàmb nañ la koy jox.
Non, ñàkk matam oustaz, nga baal ma si li ma lay dagg, yomb na trop.
Déedéet.
Da ngay wax lu tax mu ñàkk matam moom.
Man ku matul nag wéru.
Pourquoi? Parce que li ngay wax tant que expliqué wu ñu mu leer.
Mais ñàkk matu jigéen, diine daf ko wax.
Dina def ko wax comme
Diine wax na, tekki na ñàkk matu jigéen.
ci ban sens?
Mooy waaw.
Non, ndax alxuraan
Dañ la koy la.
Li nga ne matut la lay laaj ndegam l'islam alxuraan wax na ko.
bind nañ si li nga ne matul.
Waa mais Alxuraan lan la wax? Ar-rijaalu xawwaamuuna ala nisaa.
Tekki ko.
Maanaam.
Yàlla nee na góor ñi ñoo yore baatu jigéen ñi, góor ñi ñoo yore sañ-sañu jigéen ñi, góor ñi ñoo yore kilifteefu jigéen ñi,
Nangu nañu.
Waaw.
góor ñi ñoo yor dogalu jigéen ñi.
Waaw, léegi après loolu tax na jigéen bi matul.
Ah mais waxu Yàlla la.
Yaa koy dimbali nee ko bu ko
Ah mais attends waay.
Waaye
jigéen képp ku góor ki nag.
Waaw, bàyyi ko mu continuer, demal.
léegi ñu bàyyi, waaw.
Kon thème bi day ñëw.
Déedéet.
Non, continuer.
Waaw, léegi nañ jàll ci xoolal matul gi.
Waaw, léegi matul.
Ànduñu ci.
Biñ la ko joxee ànduñu ci. Non, da ngeen ciy ànd.
Ànduñu ci, dañ lay bàyyi nga tàllal rek.
Waaw, mais xam nga jamono la ñu nekk. Réewu démocratie la ñu nekk.
Waaw.
Ni démocratie amee ci réew mi, diine ji demee noonu la amee démocratie.
Ak logique.
Waaw.
Léeg-léeg ñu wax dara nga ne lii arrangé wu ma, neexuma.
Waa léegi d'accord nag.
Loolu kenn du la ci forcé.
Léegi nangul nañ la pour nga jekkali après oncle Ben dana wax moom lu tax àndu ceeg yow.
Bo maa ngi koy xaar du tax ànd ci Père Seck te biir wax tooy.
Père Seck aussi.
Bi ñu la ko joxee nag ne la 27 articles yii, point par point, yow góor da nga ko war a respecté.
Bu ci jëkk.
Bu ci njëkk mooy soxna ci la Yàlla booleeg. Pour nga nekk kilifaam dëgg à 100%, da nga koy wormaal. Xam nga léeg-léeg nga gis nit nekk ci kër gi, fii maa fii dogal, fii maa fii kilifa, ah loxo bi fii nangam nangam na, jaru ko. Kilifteef da nga koy jëfe ñi ci gis.
Dëgg la.
Ba yow boo toogee ci kër gi, ñu xam ne kilifa toog na ci kër gi. Soo waxee ñu xam ne kilifa wax na. Soo jëfee tamit ñu xam ne kilifa jëf na. Mais baatu kilifteef du lu ñuy tudd rek di ko wax, da nga koy appliquer.
Jëf la. Dëgg la.
Appliquer gi mooy lan? Lépp lu war ci kër gi, yow góor, yow la war. Lépp lu war soxna si ak i njabootam, yow góor, yow la war. Wax naa fi ne ah dundu beeg, courant beeg, ndox beeg, ravitaillement bi yépp, yow góor, yow la war.
Mooy dundu beeg, dundu beeg, courant beeg, genre yooyu yëpp.
Gis nga, même bu sa jabar doon fayee ko 300 millions par mois, yow góor, loolu yow la war.
Dëgg la.
Xanaa kon islam protégé na jigéen?
Xanaa imam dafa toog seetaanaat émission keroog bi seetaan.
Non,
Waaye bàyyi ko ba
Dafa mel ni nag.
Ah
non,
Dafa mel ni.
Mais maam tere
non si.
Dafa mel ni.
ah
Wax dëgg.
Non, dafa mel ni.
Ah
mais oustaz tey da ngaa changé nag.
non, changé wu ma.
Oustaz tey danga changé.
déedéet, dafa mel ni dafa toog
Man non,
Oustaz, man rek seetaan
seetaanaat émission
man
naa leen.
keroog bi
samay wax
Man rek seetaan naa
xoolaat ñu ne ko déglul benn.
ñi ma seetaan keroog seetaan ma tey xam nañ
leen.
Ah non non non.
ne man fa position bi ma
Ah déedéet déedéet
Déedéet
nekkoon na laay nekk.
déedéet.
oustaz, tey moom.
xam nga boo solee lu weex tey cuubu da nga ñuy jaaxal.
Waaw, oustaz tey da ngaa changé.
Oustaz tey
Daa cuubu.
Ah mais ah da ngeen gis na changement dafa am.
waa léegi dekkali ay buga bu leen ko buga bu leen ko sot soto waay.
Bu mais changement bu garaaw
Fa
Demal.
sax
nga newoon da nga faa jóge de.
Doon ngeen ko gisee? Ah man de man dama est-ce que du ah déggee leen ko noonu rek.
Buga bu leen ko sot soto waay, léegi demal. Waaw.
Déggee leen ko noonu, mais daal charia moom li nga xam ne moom la ñu jàngal mooy lépp loo xam ne ni sañ-sañ la ak dogal ak financement, góor la ko Yàlla dénk.
Waaw.
Waaw, bu ko matalul nag, ñu doo ko xool ay dossier am.
Léegi góor boobu bu ko matalul.
Dañu ne kam da koy xañ kilifteefam.
Kon kooku, waaw, foofu laa bëgg ñëw ndax liñ koy teg.
Toogoo de.
Du tax kilifteef gi toxu.
Waaye.
Kilifteef moom ci loxo góor la ko Yàlla teg.
Dëgg la. Ñu point gum foofu.
Du tax kilifteef gi toxu. Mais kilifteef gi moom du ci ay wax rek la koy jëfe, du ci ay wax rek la koy yore, mais da koy jëf nit ñi gis, mu di ko wax nit ñi dégg.
Dëgg la.
Loolu mooy kilifteef, mooy premier point bi.
Looluy kilifteef. Waaw.
Deuxième point bi, relation diggante borom kër ak soxnaam dafa war a am li ñuy wax diisoo. Couple pour mu neex, soxna si mën a jox baat jëkkër ji, faaw waxtaan di am. Wa shaawirum fil amr. Gis nga boo jàppee ne yow yaay kilifa gi rek, lu la neex def te doo waxtaan ak sa soxna, doo waxtaan ak sa njaboot, ci erreur ngay dëkk. Ndax ni Yàlla bindee góor noonu la bindee jigéen. Te olof dafay wax ne xel puso bu
Ndaw la gone mën na ko for bu réer.
réer la, mag mën na koo for, gone mën na koo for. Kon sa soxna il faut da ngay waxtaan ak moom.
Parce que njaboot gi leen Yàlla boole, am na loo xam ne yow bi jëkkër mën nga koo xam, mais am na loo xam ne xam-xamu jigéen la. Détails yu ndaw yi nekk ci suuf, boo dul waxtaan ak soxna si doo ko mën a xam. Moo tax ñu ne deuxième point bi, del diisoo ak moom. Bu jàpp ne rek ne man maay kilifa fii, maa fii dogal, patati patata, ñang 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 ñang. Diine danaan la déedéet, del waxtaan ak say soxna.
D'accord.
Ndax jamono boo waxtaan ak ñoom rek, njariñ dina ci mën a am.
Dëgg la.
Mais jamono boo melee ni fa tabarakallahu alaham, yore say sañ-sañ, nu la neex nga fay def, heure bu la neex ngay wàcc, heure bu la neex ngay dugg, heure bu la neex ngay génn. Yaa ngi sa heure yow kilifa.
Léegi man dama bëgg a ñëw ci deux points yi rek nga wax ko, Père Seck, balaa ma ciy réer. Dégg nga li mu wax, deux points yi mu limagum.
Bu njëkk bi lan la?
Diisoo bu njëkk bi lan la ti la?
Bu njëkk bi mooy
mooy dëkkoo mënal ko.
Nga respecté ko, di jëflante moom ci war
li la war. Léegi père,
di ko teral.
Waaw.
Est-ce que foofu tamit li ma ci bëgg a xam, est-ce que du mag ñi, maam yi, ñu baal ma ci ñi ma ko sañ a wax, est-ce que du fële ñu réeroo? Ndax lii mu wax nii, diisoo, mag yu njëkk yi, su ma juumulee, est-ce que daanu nañ diisoo ak seeni soxna? Est-ce que daanuñu woon jël kilifteef bi, jigéen ñi nangul leen ko, mooy suñu maam yi, ba ñu yaakaar ne doom yi, papa yi, looloo war a law, xale yi ci topp, ainsi de suite?
Comme da nga seppi ñaari point laaj ma ci, dina am après lu ma développé sama bopp man ci samay participation. Wolof day faral di wax ne nañu ko def joo dégg nañ ko waxtaane jaa jiitu. Mooy indi diisoo. Am na loo xam si boo faussé départ bi, da ngay faussé arrivé ba. Loo gis rek bu ko mbooloo seqee wala ñaar, ci communication la war di dox. Ndax ki nga xam ne daa dem ba toll ni ndeyam, sol daalu ndeyam mu jot ko, nga dem ba toll sa baay, sol sa daalu baay mu jot la, te kenn bokkul ak sa morom ka leen yar, bokku leen i jikko.
Dëgg la.
Kon da ngeen di waxtaan, mu am loo seede, mu am lu mu seede, ngeen di dox.